مع عيوبي ومع إفاسي من قاد لي سكور في أنفاسي. مع عيوبي ومع إفاسي من قاد لي سكور في أنفاسي. حميت ربا قد مع الناس مؤيسا مني مل القناسي.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaaru, di leen xamal ne bis nekk tey leen siwaat nañ fii ci kër Sëriñ Tuubaa gii ci jumaa ji. Jataay bi nag li ko sabab mooy bis boo xam ne mi dañ ko baaxoo di amal jan na nga naaw bu wooree ba ñu wooree ba koor gi jeex. Mu doon bis boo xam ne bii dañ ko tàmbali woon ci ndigal Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokki leeram. Mu joxoon ñu ci ndigal muy cant goo xam ne dañ koy def di ko defal Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Li ko sababoon nag mooy dañuy def saa bu koor gi dikkee ndog yi ñu togg di ko indi ci kër sëñ bi. Maanaam dong yi bëgg ci lool. Ba am bis nag kilifa gu baax koo xam ne kii doom la ci sëñ Abdou Sakkoor, ñu koy wax sëñ Talla Fall, am yéene lool ñëw si ci kër ga ba def ko lu man ñaari at. Atu ñetteel ba nag ma ne ko lii de noo ngi koy def, waaye damaa bëggoon bu ñu ci amee ndigal nu tàggu sëñ Sidi Moxtaar, daat ko ci ndigal. Mu jox ñu ci ndigal, ñu dem ci sëñ Sidi Moxtaar, moom itam mu xamal ñu ne bég na ci lool, daan ñu jox ndigal muy ñu tàmbali ko ci teewaayu sëñ Talla Fall. Nag ndigal li bi ñu ko jotee ci sëñ Muntaxa ci kàddu sëñ Cheikh Abdou Latif, muy bis boo xam ne bii bisub cant la, sant goo xam ne dañ koy amal sun ci di ko sant sunu borom ak Seexul Xadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci woo bokki taalibe yëpp, bokki jullit yëpp, rawatina suñu bokki Baay Fall yi ak ñi nga xamante ne ñooy bokki Hizbut Tarqiyyah yi ñu bokkal liggéey bi fii ci kër sëñ bi. Ndax bi weer wi teroo ba tey, comme ni ko sëñ bi defee, nga xam da koo teg ci ndigal ci jëwriñ sëñ Aatu mu jiite liggéey bi, noonu noonu ko ciy woo. Waaye di ci woo itam nag sang su baax si nga xamante ne dañu daan jàppale ñoom ñëpp, di leen ko yëgal, ku mel ne sunu sëriñ Abou Baraka moom Seex na Modou Fadal Mbacké, yàlla na yàgg, Yàlla yokk fanam, ak sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xamante ne moo doon jëwriñu sëriñ Sidi Mokhtar di suñu xarit. Waaye nag soxna May Mbàkke mi nga xamante ne moom itam doom la ci sëñ Sidi Mokhtar, nga xam ne at mu jot moom itam bis bi bisama, moom itam dafay teew si. Sëñ Taala mi nga xamante ne it mooy dañu si Abdou Sakor jooju itam, nga xam ne moom ak waa këram ñëppay ñëw, di ko yëgal sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta, di ko yëgal it maanaam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di ko yëgal sëñ Amdi Khady Fall, di ko yëgal waa kër sëñ Cheikh Fall Mbawar yëpp ak waa kër sëñ Aliou Fall. Ku lim daal da ngay juum, waaye nag li ko tàmbali sëñ Cheikh jëm ba ci njabootu sëñ Abdou Sakor gaal ñoo ngi leen koy yëgal. Bis bi nag àjjuma ji njëkk ci kori gi bu del see lay doon, fële ca suñu màkkaan mee ca Njaane, ci gannaaw tali soxna May bi. Ku ca bëgg a dem, boo dikkee gaaras Daaru Musti rek, boo laajee oto yi jëm Njaane dañ la ko wan nga dikk fa. Bis bi nag dañ koy yandoo, xam naa bu fanaanu dana dem ba guddi gi sori lool. Ñu ci woo jàngkat yi ku mel ne sëñ Xaadim Kebe di suñu wëlëre, ak képp koo xam ne kii yaa ngi jàng xasida way daa nga koy durus, ñoo ngi la ciy woo, ñaan daje ca ngërëmu sëñ Tuubaa. Ku mel ne sëñ Baara Samb ca Caaro yi, ak ku mel ne sëñ Saliou Diagne moom itam Yaraax, ak ku mel ne sëñ Assane Faye ca Tëngéej, ak sëñ Moussa Niang ca Caaro yi moom itam, ak Mohamed Dikko moom itam ca Sow, ak sëñ Ali Diagne moom itam ca Dakar. Xam naa lim bi sax dana xaw a metti. Ku mel ne sëñ Youssou Ndiaye nga xam ne mooy itam mu jiite daayira ba ca Sow, ak ñoom Basirou, ñoom Saliou, sëñ Saliou Lo ak sëñ Fallou Fall, ak sëñ Mbaye Ndiaye, ak sëñ Omar Cissé, ak sëñ Sidi Silla, ak mboolem koo xamante ni daal maanaam wëlëre ko sëñ Ahmadou nga, noo ngi leen koy yëgal. Soxna yi ñoom ñëpp, soxna Fatou Guèye ak jëwriñ ak ñi mu àndal ñoom soxna Fatou Mbuub.
Boo leen déggee woote bu mag boobu nga xam ne jàmbaar yi Serigne Mbacke Madina ji wooteeti na, kooku mooy kan? Baye Diop Café. Baye Diop ana lan la xewle? Muy sant, te Yàlla moo ne ko sant ñu dolli la. Ana ndigal loolu fan la bàyyi ko? Serigne Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke, yàlla na Yàlla dolli leeram, moo ko joxoon ndigal ni ko Baye Diop nañ ko wéyal. Bi Serigne Mountakha Mbacke ñëwaatee daal di yeesalaat loolu ni ko nañ ko wéyal. Serigne Baye Diop Café nag, kenn ku nekk xam na ni Serigne Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke suñu jàmbaar joojee ñuy jooyte noppeegunu, moo ni ko woon Diop tudde naa la café. Kon kooku Baye Diop Café moomu tey Moom bis bu mel noonu, bis bu mag muy sant. Ana kañ lay doon? Ajjuma bi bu dellusee lay doon Saare Ndiané. Baye Diop ni mi ngi woo góor, mi ngi woo jigéen, mi ngi woo mag, mi ngi woo ndaw. Nee na bàyyiwul kenn. Sëriñ Talla nag moom sëriñ Abdou Sakkoor dana fa teew, waaye sëriñ Moustapha Mbar mi nga xam ne moom mooy ndawal sëriñ Cheikh Jëmb Fall dana fa teew. Baye Diop ni mi ngi woo ñëpp, lu Baye Fall gépp mi ngi leen di woo. Bu ne sëriñ Cheikh Jëmb Fall woo na ñëpp, waaye mi ngi woo jàmbaar ju mag jooju nga xam ni mooy borom kaw Sara Fall di sëriñ Amdi Khady Fall. Baye Diop nee na mi ngi koy woo di ko xamal ni ko bis bi sa bisa. Waaye soxna May Mbàkke di taawu Cheikh Sidil Muxtaar ma ngi ko say woo, kenn daw ko jiitu si bis booba. Baye Diop Café nee na bis boobee bisub soxna May Mbàkke ma ngi ko say woo, waaye mi ngi woo jàmbaari Cheikh Sidil Muxtaar ja. Ana kooku mooy kan? Sëriñ Cheikh Ndiaye Murit nee na ma ngi koy woo sa bis ba. Bis boobu bisub sëñ Cheikh Ndiaye Murit la. Kenn ku nekk gis na taxawaay bu am solo bi nga xam ni sëriñ Cheikh Ndiaye Murit daana ko fa taxaw. Waaye Baye Diop nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Képp koo xam ni njabootu sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar nga, wala ngay njabootu sëriñ Montaxa Mbàkke moom sëriñ Basiiru, Baye Diop nee na mi ngi lay woo si bis boobu nga xamante ne ni moom lay def, muy sant Ahmadou borom jaam ñi, te ku sant ñu dolli la. Baye Diop Café nee na góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, mi ngi woon ñëpp.
Di amaat mbégte ak kontante, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax, di sant sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne lu ñu am ci Sëriñ Tuubaa moo nu ko may. Ñu am mbégte lool ci jataay bi ñu toog di ci yëkkati ay kàddu te lott nañ ci lool, waaye nag di ci bëggit lool ndax Baye Axma mii di woote day kenn ci yoon wi, di jàmbaar ci sëriñ bi, yitteem yépp Sëriñ Tuubaa la. Laxasaayam gi ba ma ko xamee ba léegi tekkiwu ko. Ñun ñii def na ci ñun loo xamante si ni ay màndarga yuñ gis ci moom, muy màndargay murit yoo xamante si ni dana dolli suñu pas-pas ci suñu diggante ak sëriñ bi, ndax ay ndaw lañ te bëggunu ku dul Sëriñ Tuubaa. Te laxasaayam gi ba mu ko takkee ba léegi rek saa soo ko gisee nii lay mel. Ñi ngi koy sant te di ko ñaanal. Woote bii muy woote nag ñëpp la ko wooteel. Dañuy ñaan ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, ñi ngi lay ñaan nga teew ca bis ba. Bis boobu nag bisu cant la, di bisu mbégte. Te it ñun amuñu lu dul cant, sëriñ bi mënul ko lu dul cant ak liggéeyal ko. Mandarga yi ñu gis ci Baay Jóob nag, li Sëriñ Tuubaa waxoon, Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin, loolu lañ gis ci moom. Saa su ne buñ ko gisee suñ xel day gën a dal, suñ yaakaar day gën a dolliku, suñ pësteef day gën a dolliku.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye di ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp, suñ borom may leen fanu gudd lool bu ànd ko wér. Waaye di fi teew si njabootu Cheikh Sidi Al Muxtar. Li waral teewaay bi nag muy jëmm ju tedd ji di Sëriñ Ahmadou Diop, ñu gën kaa xam si Baye Diop Café. Baye Diop Café jóge si ki nga xam ne moo fi nekkaloon si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di Cheikh Sidi Al Muxtar, di tur woo xam ne si moom la jógee ba sëñ Ahmadou mii nga ñu tudde Baye Diop Café, tur woowu neex na si moom lool ndax lim jóge woon si làmminu Cheikh Sidi Al Muxtar. Waaye nag ñuy woote si bis bi nga xam ne da koy amal sant si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu war a doon ajjuma bii di ñëw bu dellu see, mu war kaa amal fee si Njaane. Ñu si woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, am di jàmm yi, bàyyiwuñ kenn. Waaye nag bisub si Ahmadou Bamba moom taalibe yi rek ko war a teewee, moo tax bàyyiwuñu kenn. Ñu ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu woote daal, bisub sëñ Ahmadou Diop boobu na nga ca teew, di ko yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, am di jàmm yi, rawatina jànkatu xaside yi, jànkatu alxuraan yi, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan képp koo xam ne teew nga fa, yàlla na nga daje ngërëmu si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.